Ñu ànd ceeg Hadj Assane Gueye. Salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam soxna Fama, maa ngi lay ziar di yëpp ñëpp ñu yendu ak RFM, ñu yeewoo ndoog RFM, ñu ngi leen di ziar ak Abdoulaye Diop ci technique bi, digital gi Maysa Mbaye. Rapport Cour des comptes ci wàllu yorinu koppari réew mi diggante 2019 ak mars 2024 bari na ca ay njuumte ak it ay rëq-rëq. Loolee nag moo waral waa liggéeykat yi fareek Trésor war a yëglu, ndax ci biir rapport boobee tudd nañ ci trésorier général. Syndicat liggéeykat yi Trésor joxante ndajeek taskatu xibaar yi tey jii ngir indi ñoom it seen ak dëgg ci mbir mi. Xibaar yi bokk na ci Initiative citoyenne Cartographie Sénégal, ñoom ñi génne bilan jëm ci wàllu fitna yëf fi woon ci Sénégal, manifeste yaak répression yi ca toppoon mars 2021 ba février 2024. 65 ci ñu ñàkk seen bakkan, 51 yëpp bale fi tale leen rey. Ñu nimmiku it ne moyenne d'âge bi 26 ans la. Xibaar yi bokk na ci njaaxle bu rëy gu wër mbiram jumaa ju tedd gi ci Touba Mbacké ak suuf sa fa wër, nappe phréatique bi di boy gas ci suuf boy dab ndox mi. Loolee nem ndox mooy yëg wutali kaw, moo waral it kilifa yi taxaw ca ngir jubbanti ci wàllu liggéey ak yeneen. Inondation di waame ga fa woon nag ba tey ca googu diwaan gu tedd gu Cheikhul Khadim, bu nu ko xaymaa ci wàllu la mu jur ne perte toll na ci 25 ci milliards. Ci kanam tuuti leerali Pape Mbaye Diaw. Ñu tàmbalee xibaar yi ak bilan bu ñu kuréel gi di Cartographie Sénégal daal di amal. Ñoom nag initiative citoyenne la gu taxaw juin 2023 ak léegi. Ñoom lu jëm ci wàllu manifeste yi fi woon diggante 2021 ak 2024, bilan ba ñu ca def mooy ci wàllu fitna googee 60 bakkan ak juróom faatu na ca, 51 bala leen rey. Loolu nag yéeme na lool, ndax lim bu ni toll ci bu dee 67 yu juróom yu faatu, 51 bal yu leen rey, loolu lu yéeme la. Ci weneen wàll it gis nañ ne at yi ci gën a fës mooy 26 ci tolluwaay ci ba tey lu ñeel victime yooyee. Jàpp nañ ni it ka ca gën a tuuti 14 ci at la toll, waaye ka ca gën a mag amoon 53. Bilangu kuréel googu di Cartographie Sénégal wax na it ne ba tey ci wàllu ñi faatu ci fitna googee fi woon ci Sénégal, ca dara warlu ko lu may ay politique, 100 yu ci jël 46 ñoom nekkoon nañu ay ouvrier ki mécanicien, waaye it élèves yi 5%. Bu dee commerçant ya, 100 yoo jël 12 di 12%. Ba tey ci wàllu kon luy wane rek mbonaayu fitna. Rapport Cour des comptes ñeel Trésor public bu Sénégal ak information yi ci génneeg bokk na ca ak tudd jëmee ci kii di trésorier général bi. Tey nag ci bëccëg gi waa Trésor di seen syndicat liggéeykat fas nañu yéene janook taskatu xibaar yi ngir indi ñoom it seeni leeral. Ñu àndaat ak yéen ci boobee rapport ak Ibrahima Diame.
Ci biir ñaareelu poñu chapitre rapport bi la Cour des comptes kon daal di wax li jëm ci wàllu situation trésorerie ak endettement lii di gouvernement bu Sénégal. Bi muy wax nag mbirum disponibilité trésor public diggante atum 2019 ak 2023, rapport bi li mu xamle moo di ne passé na kon 122 milliards yu teg 2 millions, dem kon 173 milliards lu teg 6 million, mu toll ci 25% ci valeur relative. Ba tey ci xibaar yi nga xamante ne moom moo génne ci rapport bi le trésorier général moom nangu na ne ubbi na compte ci turam, te compte boobee solde bi ci banque BA moo ngi tolloon ci 15 milliards. Trésorier général ba tey ne defar na benn attestation ci banque BA bu nga xamante ne confirmé na ne am na virement bu montant 15 milliards yooyee datu 29 décembre 2023 ci benn compte bi nga xamante ne boo tijjee rapport cour bi di nga ko fa fekk. Wante nag cour bi di xamle ne relevé transmis bancaire dafa wone lu toll 479 637 714 francs CFA ci datu 31 décembre 2023. Wante nag ci dëgg-dëgg trésorier général bi ba tey ci 29 ci weeru décembre atum 2023 ci kontam ci boppam bu mu ubbi ci BCEAO la def benn virement bu 15 milliards de francs CFA ci beneen compte bu nga xamante ne ba tey rapportu cour bi bu ngeen ko ubbee di ngeen ko fa mën a gis ci turam. Mu doon virement bu nga xamante ne nag ñoo ngi ko positionné ci 2 fan ci weeru janvier atum 2024, transféré ko ci même bés bi ci beneen compte bu nga xamante ne ba tey boo ubbee rapport Cour des comptes di nga ko gis, ñu def ko ci turu État du Sénégal ci même banque bi bu nga xamante ne ministre chargé des finances moom moo ko géré. Montant boobee nag dañ ko jëfandikoo ngir fay ay Yu nga xamante ne kenn autorisé wu ko ay fournisseur. Donc ñu jàpp ne solde bi di 479 667 713 ci sunu koppar. Solde boobule varié wul ba njeextalu janvier 2024, bu ñu sukkandikoo ci rapport Cour des comptes.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Jàpp ko Farba Ngom ak manifester yi mu jur ci fa mu fekk baax, rawatina ci Agnam, ak it fitna gi jamono yi takk der yaa nga fa ngir moytu bépp yëngu-yëngu. Moo waral nag kilifa gu tedd gi ca diwaan nga di doyen des chefs religieux Thierno Mouhamadou Lamine Ly di woo ñëpp ci dal, rawatina état Sénégal ngir mu sàmm jàmm ji ci réew mi ak benno ginu fi mas a xam ba fii di cohésion sociale. Ali Bandel Niang.
Fexe ba dakkal lépp luy kàddu waaso ak xeet, itam safontek droit bépp sénégalais. Lii la ñu mën a tënk déclaration bi tukkee ci kilifa diine gu mag gi di Thierno Mouhamadou Al Amin Ly bu Dumga Wuro Alpha, mu nekk doyen kilifa diine yi fare ci diwaanu Fuuta. Muy àddu jëmale gannaaw bi mu dajeek ay kilifa yi doon sàkku ñaan gannaaw bi ñu tegee loxo ki député maire bu Agnam di Farba Ngom. Kilifa diine gu mag gi di woo askan wi nag ci dal, ñu bàyyi bépp manifestation, waaye itam di sàkku ci kilifay nguur gi ñu seral yëf yi, tegi ay jéego yi wéyal jàmm ci biir réewum Sénégal. Kàddu yi kilifa diine gi di Thierno Mouhamadou Al Amin Ly, porte parole am di Ousmane Makali moo ko yeggali mbooloo.
Mu njëkk wax mooy moomu ndeyu seex la, sénégalais la, mu ngi fii pour l'islam, loolu lay toppatoo suba ngoon. Lum si yokk mooy Sénégal benn bopp la, Fuuta si biir Sénégal la bokk, mais lu muy wax waa Fuuta nañ ànd ak dal, ànd ak tey, fitina baaxul. Aussi mu ngi ñaax mbuur mi nañu gën a góorgóor, nañu gën a liggéey, dimbale askan wi, nañu ànd ak dal. Loolu lay wax waa Sénégal, loolu lay wax sëriñ yi, loolu lay wax ñuy def politique, ñoo lay wax ñëpp nañu dal tey, xam Sénégal benn la. Bu yàqu du waa mbuur mi, du mbuur mi rek moo yàqu, mais ñëpp ñoo koy yëg. Problème bu munta am, am na saafara. Saafara bu mag bi mooy di def ñaan.
Thierno Mouhamadou Lamine Ly bu Dumga Wuro Alpha di ñaan askan wi ñu dakkal lépp luy manifestation wala jàmmarloog takk der yi. Muy fàttali nag nguurub Sénégal, gannaaw Yàlla, ñoom ñoo yore wàllum kaaraange doomi aadama yi. Ñu dooree wax ci li ñuy dippe jamono yi affaire Farba Ngom mi jur ay jàmmarloo ci Agnam ak yeneen dëkk yi ko wër. Bi mooy bu njëkk kilifa dina gu am dayoo gi ni mel yëkkati kàddu di ko jagleel askan wi, rawatina kilifa yi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu wutali diwaanu Cheikhul Khadim, Touba Mbacké, ak wàllu inondation waame yëfa woon ci wàllu xayma gi ñeel économie, perte ak 25 ci milliards. Xam ngeen ni du lu ndaw. Ci weneen wàlli tiitaange, ndax suuf sa fa, rawatina fa wër jumaa ju tedd jë, dafay gën di yéeg, maanaam nappe phréatique bi. Loolu bokk na ci lu tukkee ci liggéey bu waa direction ñu dënk gestion, protection ak prévention, ngeen baal ma, des inondations def. Waaye te terewul ñu ngi jàngat ak jëli matuwaay ngir rek gën a wut saafara ci moomee mbir ak njeexiteem. Touba Mbacké, Pape Mbaye Diaw.
Liggéey bi nga xamante ni direction de la prévention et gestion des inondations def nañ ko fii ci Touba, li mu wone dalul xel dara, ndaxte ñoom gis nañ ne nappe phréatique bi saa bu nu xëyee day yokku, te loolu day yokku mbënd mi. Madické Cissé, directeur de la prévention et de la gestion des inondations, dinu xamal résultat yi.
Li nga xam ne jàpp nañ ko ci étude bi mooy les dômes piézométriques yi nga xam ne dafa am biir Touba. Étude bi wane na ko. Ku tedd gi sax si boppam joxe na ci ndigal ne nañ ko xoolal li wër jumaa ji, parce que boo xoolee tey ji foofu nappe bi presque mi ngi nekk ci 60 centimètres, mais biñ ko xaymaa li wër jumaa ji yépp la.
Inondation yi nag di am ay jeexintal yu métti ci wàllum économie bi. Madické Cissé moo nekk directeur de la prévention et de la gestion des inondations.
Wan nañ leen ne leen fii ci Touba buñ fi deful dara, yàqu-yàqu yi mën na toll ci 25 milliards. Mais yemuñu rek ci biir Touba, dañ ko dugg ba ci quartier yi, ne leen muy Guy Mbind, muy Daaru Xuddoos.
Ngir jafe-jafe yooyu ñu mën koo saafara nag, autorités yi nag daal dina ñuy lancer ay projets yoo xamante ni ngir ñu mën di manque nappe phréatique boobu noonu, bu nu sukkandikoo ba léegi ci Madické Cissé.
Ministre joxe na ci ndigal. Man sama wàllu bopp dénk na ma di ko dalee diggante kër sëñ Fallou, kër sëñ Abdou Lahad, kër sëñ Sidi, jàpp kër sëñ Modou Mamoun, kër sëñ Gaynde Fatma ba kër Alaaji Baara, ñu def fa ay puits de drain. Puits de drain yooyu dafay permettre ñu tirer carrément ci dex gi nekk ci biir suuf si, yóbbu ko carrément ci biir réseau de pompage yi.
Loolu nag suñ ko booleeg liggéey yi nga xamante ni kilifa yi sumb nañ ko fii ci dëkk bi, bu noppee rek dina wàññi bu baax jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi moom la ñuy am jëm ci wàllu mbënd mi.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Loolee ne liggéey na ngir waame gi beraluñ ko Touba kese. Ñoom direction bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu prévention ak yore nag waame gi ak njiit la Madické Cissé, ñu ngi woon it diwaanu Saloum. Foofee it jàppe nañ ko priorité, maanaam yitte ci ñoom. Ca it fas nañ ci yéene taxawali matuwaay ginnaaw bañ ca defee jàngat ak études yi war. Amoon nañ fam ndaje seq ko mbooleem acteurs yi ci fànn woowee di wàllu gestion des inondations ca Kaolack, Fatou Mbow.
Mbirum lii di mbënd mi fii ci diwaanu Saloum di wéy di nekk ab jafe-jafe, tax ba ñu daal di amal lii di restitution ñeel wàllum caractérisation risque d'inondation. Direction de la prévention ak gestion de inondation nag bëgg ñu daal di amal ay solution yu mucc ayib te mu law. Amidou Konaté moo nekk représentant bi.
Day wane ni donc nous sommes dans ce qu'on appelle la planification, ñu ngi ci recherche de solution, ñu ngi anticiper ci hivernage bi. Wan leen ni par exemple bu fekkente ni inondation am na, yoon yi nga xamante ni day taa, nit ñi nga xamante ni tamit dinañu ci am ay jafe-jafe au niveau des quartiers, ñan ñooy gën a am problème bu mbënd amee.
Jëmmal ay planification spatiale wala urbaine lu war a mën a nekk la ngir xeex jële fi lii di mbënd mi, buñ sukkandikoo ci kàddu yi gouverneur bu Kaolack di Mamadou Moukhtar Watt.
Il faut nécessairement ñu mën a defar benn planification buy mën a bi ñuy mën a permettre dañuy identifier xamante ni fii la nit ñi mën a dëkk, yeneen zone yi xamante ni foofu ay zone xur la yooyu mel noonu nga xamante ni dañuy ne nit ñi kenn du fa mën a dëkk.
Bërëb yi si mel ni bande d'Aouzou wala quartier des abattoirs Ndangal, ay bërëb yoo xamante ne yu jara amal ay intervention jamono guñ toll nii.
Bande d'Aouzou nag, ni mu bindoo nii actuellement nii, pour mu mën a remplir fonction moom dafa xaw a jafe. Moo tax il faut ñu nécessairement ñu jël ay mesures yi nga xamante ni day dem dans le sens déplacer même ñi nga xamante ni ñoom ñoo dem tabax ci dëgg bande d'Aouzou bi. Ndox mi bu ñu ñëwee, ndox ñu mënul du daw bu baax a baax.
Ab atelier d'échange nag nekk ab prox ndolu ci DPG yi, mu sàkku nag chef de service, autorité administrative, acteurs communautaires yi ak yeneen ñu dugal ci seenam loxo bu baax a baax ngir ñu mën a xàll ab plan de gestion bu mucc ayib fii ci Kaolack. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Soxna Fatou, jërëjëf. Fii ci Ndakaaru ak wàllu climat ak tàng bi waral lu jëm ci jaww jeek li nuy noyyi NEP air am na ca nag ay rëq-rëq, maanaam bu dee ci wàllu qualité bi moom wàññeeku na bu baax. Kilifa yi ci wàllu météorologique xamle ko kon ci it dafa fas yéene wéy ci ëllëg, maanaam 24 heures yi nu dëgmal ci wàllu ngelaw li ak la mu àndal ne ay njeexite yu bon ci wér-gu yaram, rawatina ci ñi amee jafe-jafe yi noyeek jàngoro yu mel ni asthme ak yeneen. Kon ñu ba ci xel dina ci bokk, du ñàkk saafara faral di jëfandikooy masque. Bu dul dara sax wàllu pollution bi Ndakaaru fu ne, gasoil beeg essence bi ci wàllu wér-gu-yaram, kon yooye lu ci am solo la. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu marché beeg tolluwaay jamonoy koor gi. Ablaye Diop ca Ndar, mu mel ni quai de pêche ya jën demee wu ni am na ci soxna yu dañuy dellu sax seen kër ak seeni leget noonu. Ablaye ne mënees na def ceebu keccax boobee ci jamonoy koor gi. Ah Ousseynou Diop, loolu pexe la, Ousseynou.
Ci quai de pêche bu Guet-Ndar, nappakat yi daal di jóge ci géej gi. Fii nag lu ñu nemmeeku mooy jën bi ngir nga am ko nekk na loo xamante ni lu jafe la. Ñoom jigéen ñi bàyyi ko ci quartier bi di Guet-Ndar xamle sax ni tey jile lu jëm ci wàllu jën bi dafa manqué bu baax a baax.
Sonn doog a am rek, nee naa ko ci wër ba sonn, ndax ñun moom kibaaro gi la ñuy jaay ak fëtt gi, waaye daal des fois bala ñu ko am moom dañuy sonn, waaye sant Yàlla rek ba fi am. Waaye jën yu baax yi ñuy wut moom, suñu clients yi bëgg ko, bala ñu koo am dañuy sonn.
Fatou Pen ñu fekk ko ma ngay denc jën bi nga xamante ni yaaboy la, di ko def ci benn ak frigo. Moom nag gis na ni jamono jile njëg gi dafa gën a doublé, te loolee tax na tey jile ñi nga xamante ni askan wi mën a am jafe-jafe ngir mën a am jën.
Ah, man de lii ma tiim yaabooy mbërëg la ak yaabooy tas. Lu nu waroon jënd 3000, ñoo ngi koy jëndee 6000. Lu loo xamee ni que yaabooy bi daal moo fi fan yi moo fi tane di fi di seer, te boo ko jëndee doo ko mën jaay ndax dafay seer.
Ndar li gën a yokk jafe-jafe bi mooy amul benn usine de conservation boo xamante ni wàllu jën la. Ndeye Maysa Dieye moo ko xamle. Moom sax ma ngay ñaan kilifa yi ñu gestu ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi nekk ci diwaanu Ndar géej.
Amoon chambre froid yoo xamante ni si turu jigéen ñi lay woo wuyoo, daf ñuy gën a arrangé. Bu ko defee daan ko mën téel suñu bopp, daan ko exploité, wala ay oto yoo xamante ni dana mën jóobu jën ba Bakel ba yeneen dëkk yi, ndax li muy bare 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 am na dëkk yoo xamante ni gisaguñu jën yi.
Am jën ci quai de pêche bu Guet Ndar jafe na lool. Li fi nekk ak néew seeni borom fay nañ bu yàgg ak weeru koor bi nag ñu ci bare dañu jaaxle. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Bu Ndar di jàmbat jën de, xaw ma diwaan yeneen ni Sénégal mala la yéen vraiment normalement nag ak géej gi waroon ngeen am jën.
Ah, waaye yëf yi dafa dëgër de. Dafa kaaye fi mu toll nii.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Laata ñuy ànd ak moom ci wàllu sport gi, wàllu yoon ak njaaxlem Khalifa Sall ak ñi mu àndal, ndax ñoom ba ñu lakkee siège u Taxawu Sénégal ak léegi, ñu defoon ab plainte 4 ci ay weer, dara bougéwul, demul dikkul. Moo waral sax ak delluwaatam moom Khalifa Ababacar Sall démb ci section recherche pour yeesalaat plainte bi, ndax dafa jàpp ne daal loolee dafay xaw a nuru kumba am ndey kumba amul ndey ci wàllu exécution liggéey yu nu daal di jébbal yoon ci Sénégal.
RFM Sport.
Sport, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay, Adja Sane.
Bismillah.
Ñu dooree ko ak lël wi amoon démb ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose ci Ndakaaru, ngir doon fa waxtaanee nawetaan ak i jalti jalteem, ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram di soxna Khady Diène Gaye.
Diène Gaye.
Moom nag, ba ndaje ma jeexee, jot na yëkkati kàddu ni lii mooy ponk yi mu jàpp ni buñ ci sukkandikoo mën nanoo soppi xar kanam nawetaan ak nan koy amalee ci réew mi. Ñu déglu ko.
Mooy mouvement nawetaan, dañu fexe ba ñoom activité yi ñuy def nañ ko yemale ci vacances scolaires, maanaam ci nawet bi. Mouvement nawetaan dañu fexe ba accompagner ASC yi, parce que liggéey bi tamit foofu la war a tàmbale. Dañu fexe ñoom ASC yi ñu daal di leen gunge, jàppale leen ba ñu mën a restructurer, ba ASC yi orienté ñoom itamit seen action ci activité yi nga xamante ne ay activité de développement économique et social la. Limitation des mandats tamit dikk na fi, même bu fekkente ne nag ñëpp ñu bëri ñoom ci seen biir d'accord wuñ ci, mais loolu yëpp daal dañ koy jël boole ko, dugal ko ci suñu biir ëmb bi nga xamante ne rapport bu ñuy envoyé ñun suñuy kilifa dinañ ko ci daal di def. Violence yi tamit dikkaat na, ndaxte bu ngeen xoolee léegi mouvement nawetaan, njëriñ ba mu amoon 20 at ci suñu ginnaaw nekkatul njëriñ boobu noonu la am. May wax ne tey nag atelier de restitution bi la woon. Atelier bi nag léegi nag amaat na beneen phase, mooy benn comité de suivi bi nga xamante ne man dama koy teg. Comité de suivi boobu nag moom moo fas yéene moom daal di wëyal liggéey bi, daal di xool recommandation yi ñu fi tënk tey jii nii, xool naka lañ koy mettre en œuvre benn par benn, ba nga xamante ne kenn ku ci nekk di ci gis sa bopp. Mais ñaari recommandation ba yi nga xamante ne yooyu mënut a xaar mooy li nga xamante ne mooy nawetaan, lépp lu ñuy liggéey nañ ko yemale ñoom ci vacances scolaires, maanaam ñoom ci nawet bi. Beneen recommandation bi itamit phare nga xamante ne pratiquement ñëpp ñoo ko séddoo te ñëpp ci d'accord, mooy fexe ba mouvement nawetaan, action ak activité yi nga xamante ne mu ngi koy wéyal di ko doxal, na gën a am impact ci population bi.
Kon loolu woowu, gannaaw ba mu jeexee, ñu daal di nag jóobu si jongante yi ñuy xaar tey mu jëm si Ligue des champions. Ñoom amuñu genn jafe-jafe ci wàllu organisation, ndax ña nga toll ci seen huitième de finale. Tey danañu ko wéyal nu ni Inter de Milan, ay doomi Italie, ñooy dem fekki waa Feyenoord de Rotterdam. Benfica mooy dajante ak waa FC Barcelone, ñoom Lamine Yamal ak Pedri ñoom ñoo leen di fekki. Kon fokk waa Benfica yu daal di wax seen i mbagg te xam ni la leen di xaar du yomb. Ca Allemagne itam ñu ngi fay xaar jongante bu nar a métti lool sax dox diggante Bayern de Munich ak Bayer Leverkusen. France, ñii di waa Paris Saint-Germain ak ñoom Dembélé ñoo dee dajante ak ñii di waa Liverpool ak Mo Salah. Démb ñii di Lille dañoo témboo ji ak waa Borussia Dortmund, ku ne am benn sa ngi morom. Aston Villa dem Bruges dóor ko 3 bal si 1. Arsenal dem PSV Eindhoven fekk ko ba noppi duuma ko 7 bal si 1. Loolu nag lu jafe la gis ci wàllu Ligue des champions, ci wàllu Ligue des champions, ci wàllu huitième de finale jëm quart de finale yi, score bu ñu toll dafa yaatu lool. Espagne itam la ñu doon xaar ñëpp démb doxoon na diggante waa Real de Madrid yi doon jongante ak waa Atlético. Real ñoo mujjee daan Atlético 2 bal si 1. Jongante baa nga xewoon Santiago Bernabéu. Rodri ak Diaz ñoom ñoo dugal bitu waa Real de Madrid yi. Adja Sane, loolu mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Malal Junior Diagne.
Ndar amul jën.
Non, moom la Ousseynou wax, dafa manqué ci quai de pêche yi ci jamonoy koor gi surtout.
Ah.
Moo tax mu jaaxal waa Ndara ngay yëngu rek.
Jën de bu amul ceeb du mën a neex.
Ceebu Ndar surtout.
Tubarkal.
Malal, wari nga.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ñu ànd léegi ak jigéenam soxna Kumba Sanjaan Fay ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm.
Weeru koor bi, artiste yu bëri dañuy nekk ci pause, ñu ci bëri dootu ñoo def seen prestation. Ku ci mel ni Abdou Maestro Ndoye gën di def prestation bitim réew, France, États-Unis, Allemagne, Espagne ba ci Japon. Weeru koor gi nag mu préféré toog Sénégal, dakkal ay activités.
Waaw, mois de Ramadan moom, vraiment sama activité musicale moom dama koy off quoi. Tout le temps mois de Ramadan moom damay toog, ci côté spirituel bi laay gën a concentré wu. Damay weer guitare gi, weer lépp, du ma sax répété presque.
Abdou Maestro Ndoye du ne rek ci wëy ak guitare la mu ne, donte dakkal na ay activité am, wante dafa jël ay wëy yi nga xamante ne ànd na ak i koor, daal di koy tasaarewaate ci ay plateforme am.
Côté spirituel, ci wàllu weeru koor, dama habitué di def tajwid Quran, di ko partagé. Am na sax ñoo xam ni à partir de WhatsApp maa leen doon jàngal ba ñuy fer iji. Bari na ñu bari ñoo xam ni à partir de WhatsApp laa leen jàngalee alphabet arabe bi. Léegi nag damay def ay tajwid Quran, di ko dugal TikTok ak YouTube, di transcrire aussi phonétique bi, di ko dugal, di ko partager sama plateforme yëpp. Ñi nga xam ni jàngoon nañ ci man di fa jaare. Def naa son yoo xam ni ci spirituel bi la, morceau bu mel ni tawhid, kennal Yàlla, ak morceau boo xam ni rendre hommage le prophète. Am na ay clip. Donc sama plateforme yi yëpp balancé naa ko ci, dama koy partager aussi ak ñi may topp di ma suivre. Ñu ngi liggéey nañ ci daal.
Mu nam nag reprendre ay activités bu koor gi jàllee. Ñu des ba tey ci Ramadan ak sortie officielle single bii di Gën gi Mbindeef, ñu génne ko ci weeru koor gi. Clédor Al Hussein ak Ismaïla Nabian daal di ciy sargal yonente bi.
Gën gi mbindeef, yaa ñu ji lislaam Medine ba Makka, wëral ma dunya, leer ga jolli na, yaa waral war ma, yaa gën ci war ma.
Fii la ñuy yem tey ci chronique bi, dig daje ëllëg.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Diggante 2021 ba 2024, manifesté politique yi amoon ci réew mi, Réew mi quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne am nañu léegi takk bu wér ci ña ca loro. Kuréel guñ naan Cartographie Sénégal ñu def ab xayma di xam ne ne 65 doomi aadama ak juróom ñoo ca ñàkk seen bakkan ci yooyu la manifestation. 49 Ndakaaru la ñu faatoo, 19 yee ca des ñoo nga ñàkkee seen bakkan ci Ziguinchor. Ci 65 morts yi ñu wàññi, 51 yëpp balu fetal la ñu leen rey. Ki gën a nekk xale ci ñu faatu ci manifestation yi, nee nañu 14 at la amoon, ke ca mag amoon 53 at, maanaam 53 ans. Ñi faatu ba tey, genn wàll gi ay ouvrier lañu wala ay mécanicien. Ràññee nañu ci ay élèves ak i étudiants. Enquête dina kay nañu collectif citoyen bi di Cartographie Sénégal nee nañu ci diggante weeru juin 2023 jàpp août 2023 ci la yëf yi gënoon a tàngee, ci la yëf yi gënoon a tare, ci la yëf yi gënoon a méttee, ndax ci diggante boobee rek wàññi nañu ci réew mi 42 doomi aadama ak ñaar yu ñàkk seen bakkan ci manifestation yi.
Manees na wuti matuwaay ngir rek mbartal ndox mi ba loole nepp nappe phréatique bu yéeg, ay njeexiteem wàññiku bu baax. Ñu ngi fàttaliku it ñoom kuréel googu yàqu-yàqu yi inondation yi amal ak it ci wàllu économie, daanaka perte 25 ci milliards ca googu diwaan gu tedd. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi. Ci kanam tuuti, penco gi RFM, dinañ waxtaane wàllu jënd ak njaay, rawatina jamonoy koor gi ñu ne, di ci ànd incha Allah rabbi ak directeur bu commerce intérieur, monsieur Bamba Ndaw. Ñu yendu ak jàmm.